Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Am na mbokk mu doon laaj yan njëriñ ñoo nekk ci xaal wala yenn ci ay njëriñam moom xaal. Waa laaj bi de ñëw na waxtam, ndax jamono ji jamonoy xaal la, xaal bari na, tuuru na comme niñ koy waxee. Xaal lu bari njëriñ la. Mi ngi bokk ci benn famille botanique, genn giiru gàncax gi ñuy tuddee cucurbitacées. Moom xaal ci giir googu la bokk, cosaanoo fii ci Afrique. Waaw, xaal cosaanam Afrique la. Waaw, cucurbitacées la giir gi tudd. Giir googu boo ci demee ci ngay fekk lu mel ni xaal, lu mel ni naajo, lu mel ni concombre, melon. Melon mooy xaalu tubaab, bref. Waaw, giir googu moom moo tudd cucurbitacées, te giir googu ci la xaal bokk. Xaal lu bari ferñeent la, lu bari njëriñ la. Ferñeent yi bari nañ, vitamines yi ak minéraux yi bari nañ ci lool, waaye ñaar ñoo ci ëpp solo ci yi ca nekk ci ferñeent: li ñuy tuddee citrulline ak li ñuy tuddee lycopène. Moo tax xaal, képp ku ñu wax ne danga amee cholestérol bu bari ci sa yaram, fonk ko, dee ko jëfandikoo. Waaw, mu dindil la ko ba mu set, incha Allah. Xaal, boo bëggee mucc ci AVC, dee ko jëfandikoo, parce que day booy jëfandikoo xaal day tax sa deret ji di daw nu mu war a dawee sa yaram. Xaal, boo bëggee mucc ci AVC, dee ko jëfandikoo. Bépp góor buy faral di jëfandikoo xaal, mucc nga ci bant bu dul jóg. Waaw, parce que am na góor ñi nga xam ne loolu mooy seen gàllankoor, bu ñu yittewoo say mbir mi du nangu, parce que xaal boo ci demee dafa am lu ñuy tuddee arginine la ci nekk, li ñuy tuddee arginine. Arginine boobu tubaab bi sax léegi da koy roy di ci liggéey ay garab, waaye ferñeent la wi nga xam ne danga koy fekk ci xaal, fekk ci lu bari moom arginine. Moo tax arginine boobu dafay dooleel góor ci anam woowu. Waaw, xaal baax na ci tension bu yéeg. Xaal boo bëggee mucc ci jabet, dee ko jëfandikoo. Waaw, am na suukar, waaye suukar su sell la, waaye dafa am li ñuy tuddee lycopène ci biir, wax naa leen ko ci njëlbeen. Te lycopène boobu, li ñuy tuddee maladie chronique yi daf la ci aar, te maladie yi ñuy tuddee maladie chronique, jabet ci la bokk. Kon xaal dafay aare ci jabet. Waaw, xaalit baax na ci prostate. Waaw, boo bëggee mucc ci tawati prostate yi, de ko jëfandikoo. Waaw, tawati estomac yi, lekk bu yéex a rees, ñuy faral di seere, ñi amee ballonnement, ñoo ñëpp nañuy jëfandikoo xaal, ndax fruit bu am solo la. Boo koy jëfandikoo nag, comme fruit yëpp, am na ñoo xam dañuy aada woo buñ teggee añ rek, teg seen fruit. Fruit da nga koy jëfandikoo boo añee lu mu néew néew waxtu wala sax 2 waxtu ba nga toog diir nga doog ko jëfandikoo, wala waxtu wi nga xam ne lekk ko dara, añu ko wala reere ko, boo ci bëggee jëlee njëriñ. Doomi xaal it day faj, mooy doomu mi sew yooyu nga ci fekk. Gis nga nag, ku ci amoon jot danga koy dajale, am ci lu bari, raxas ko, weer ko. Boo noppee nga saaf ko, boo ci noppee nga wal ko ba mu nekk sunguf. Sunguf soosu moo ci gën, nga xam ne mën nga cee jël par kuddu maq naan ndox, mën nga koo sayal ci lépp luñ mën a naan lu sel, café, meew, ataaya, ndox. Waaw, boo koy jëfandikoo ci anam boobu moo gën. Bu dee jot gi may la ko nag, mën nga wut ci doom yi tooy yi wala doom yi wooy yi, mu wooyut baax na. Nga jël ci 3 kudd yu mag, baxal ko ci litre ndox ba mu bax, di ko naan par kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Doomi xaal yooyu di ko jëfandikoo dafay wàccee tension, maanaam day tax tension normal. Ñi amee hypertension dañ leen koy digal, waaye ñi nga xam ne seen tension dafay faral di yéeg, waaye ñoom ci lu wér dañ leen koy digal. Boo koy jëfandikoo doo amee AVC.
Ndax dafay faciliter sa deret, day tax sa deret ji di daw nu mu war a dawee sa yaram. Te ñëpp ci ñi amee hypertension, loolu moo leen mooy seen gàllankoor. Waaye doomi xaal yooyu traitement la ci ñaari tawat yi sondal mag ñi. Am na biñ ci tuddee Alzheimer ak biñ ci tuddee Parkinson. Ñaari tawat la yi dal mag ñi. Benn bi daf lay naaxloo daanaka, beneen bi daf lay loxloo. Ñaar yooyu dafa bokk ci seeni garab, doomi xaal yii. Waaye doomi xaal yi dafay yokk yëg-yëgu sëy. Waaw, waaye yokk yëg-yëgu sëy, loolu nag ci góor la ak ci jigéen. Dafa baax ci tawati xol yi, dafa baax ci tension bu yëg, xaw ma ndax wax nañ ko, ak jabet. Waaw, leeral naa nuñ koy jëfandikoo. Baxal naan comme ni ma ko leeralee, wala weer bu mu wow ñu saaf ko di ko jëfandikoo noonu. Kon nag ngeen déggee ci ne moom xaal lu bari njëriñ la, te ñi ngi waxtoon, kon nag mën nañ ci profité, incha Allah rabbi. Balaa ma tëj waxtaan wi, ma fàttali ñi may déglu, man professeur Abbas, di ma teewlu, di ma seetaan, garab gi nga xam ne maa ko liggéey. Drapeau baa ngi nii, moomeelu réew mi la, ki ko liggéey doomu réew mi la. Maa ngi ko tuddee La Roquette. La Roquette nag, li ko yëkkati mooy faj wàllu néew kàttan. Loolu moo ci jiitu boog ci góor bu néew kàttan ci wàllu sëy, yëg-yëg amatul yëg-yëg, wala kàttan gi xëy na dafa sooxe, ak lu ko mën a sabab rek mën na koo faj. Waaye ni ko góor di jigéen jëlee, noonu la ko jigéen di jëlee, ndax am na yeneen yi muy faj yi nga xam ne yooyu moom góor ak jigéen ñoo ci yem: seere, ballonnement, yaram wuy métti ak coono. Formule améliorée, garab gi dañ ko amélioré. Biñ daan liggéey am na doole, waaye dañoo yokk doole ji. Tey nag dinaa joxe numéro yi en direct, naa joxe ñaari numéro. Beneen yoon tamit naa joxe numéro yeneen représentant. Bi may njëkk a joxe kon mooy sama numéro direct laa koy joxe, ngeen jël ko: 77 786 65 19, 77 786 65 19. Ñi soxla La Roquette, garab gi am na fii ci man. Dinaa joxe numéro ki ma nekkal Mbuur. Mbuur, imam Diène moo fa nekk, imam Mamadou Lamine Diène. Ñi ko yittewoo nañ ko woo ci 77 636 66 36, 77 636 66 36. Bu ko defee ñoom it ñu am ci La Roquette, ndax garab gii di La Roquette daal, bi ngeen bëggee dégg dëkk, ñàkk ko am wóorul. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.